Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Jullib Tabaski des lu néew ab ay bés. Fii ci marché Zinc ca Pikine, ñi nga xamante ni ñoo di liggéey ci wàllum pose cils, pose ongle ak tatouage, ñoom ñoo ñee client yi wër leen. Ñu dikkaat bu baax a baax ci jamono ji nu marché bi di doxee.
Waa préparation tabaski moom, ku ne xam na ni fête bu mag la. En plus activités yi tamit day bari. Mais buñ demee ba nga xam ni des na 4 jours, 3 nag, ñoom ñëpp kenn ku ne da ngay bëgg a ñëw pose, defar sa bopp, def ba mu baax. Instant boobu noonu nag, fii wax dëgg Yàlla bañ na ko fii nii, boo diggee dañ fi def ay ñaari baas, day fees dell.
Non, ñun pose la ñuy def, pose cils, ongle, crayon, make-up, tatouage, comme li ngeen ñu fekk ñu koy def nii, waaw.
Waaw, ba li ñuy def moom, xam nga, art la, dañ koy def pour xale yu jigéen ñi def mu rafet, xam nga. Waaw, dañuy def pose, dañuy def cils, dañuy def tatouage henné rouge, noir, affaire yu bari daal yu nice daal. Boo ñëwee fii moom da nga koy am Rukk VIP.
Naka noonu ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di liggéey ci wàllum tatouage, pose ongle ak cils, ñu ngi wax ni daal client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, waaye lu julli Tabaski bi di gën di jege si, ñuy gën di gisi client.
Ba ñu ngi ñëw benn benn, parce que déjà day am ñoo xam dañuy voyage dem seen dëkk. Waaw, ñooñu moom ngay profité di liggéey nànk-nànk, mais client normal yi ñoom ñëwaguñ. Ñun moom suñu liggéey xaar Yàlla la tudd quoi, comprendre na, parce que ñun la plupart bu affaire yi desee 3 jours ba 2 jours la ñuy door a mën a liggéey normal, fanaan 2 jours, 3 jours, après bu jeexee ngay door a xam bu daaw beeg bu ren bu dàq quoi.
Client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk parce que Tabaski gëj na neex, parce que temps Covid beeg yooyu, mais ren moom xale yi dañ koo waaj. Waaw, ndax ren li commencement bi rek da lay wan ne carrément cin bu ndaree neex bu baxee xeeñ.
Waaw, tere tabaski de moom, chaque année gars yi loolu la ñuy wax. Bu desee ay semaine, 5 jours yi, gars yi duñu gis client. Ñu ci bari nag dañuy wax naan dëkk bi ren neexul, amul xaalis, nangam nangam sang, client yi du ñëw. Mais ñun ñi yàgg a liggéey événement, xam ni mu demee, xam nañ ni moom tôt ou tard kenn ku si nekk ci li la Yàlla wërsëgal di nga ñëw defar sa bopp, defar ba mu baax, incha Allah.
Naka noonu it ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk ci marché Zinc ñuy liggéey wàllum tatouage ak pose cils wala ongle, ñu ngi ñuy xamal yenn ci ay jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel, lu ci mel ni seeni ay marchandises yu yokku te clients yi ñoom duñu bëggee yokk.
Ndànk, mais bagage rek moo seer, te ñun bagage bu seeree duñ mën a yokk suñu liggéey, parce que client yi xas nañ ba xam prix yi. Dañuy am ay clients quoi, dañuy jógee fu nekk di ñëw fii ñu leen defaral. La nga leen defaralee démb, bu ñëwee tey doo ko mën a yokk parce que bagage yi yokk na. Loolu rek la ñuy jooy.
Waaw, instant bi moom xaw na am tuuti jafe-jafe parce que dëkk bi moom bagage cher na, lépp yokku na, comprendre nga moo tax. Mais da ngay góorgóorlu rek tamit, mooy loolu. Xam nga dëkk bi amul xaalis, xam nga client yi bu ñëwee tamit foog nga defal leen ko moins cher, à bas prix, mooy loolu. Mais en tout cas daal Yàlla baax na daal, nañ jéem a def lépp, def luñ mën pour ñun ak ñoom ñu déggoo daal, parce que ñun ak jigéen ñi ñoo faat.
Waaye ba tey jàmbaar yi di daan seen doole ñu ngi dikkaat bu baax a baax di méngale rek li nga xamante ni moo di jullib daaw bu ren ji, ñuy xam ne ni daal différence bi bëriwul lool dara.
Non, bu ren bi nag gëm naa mooy dàq bu daaw parce que.
Waaw, daaw de moom, surtout tabaski yooyu, nit ñi ñu ngi doon période mu ngi tombé woon ak période Covid bi, mais n'empêche vraiment clients yi doon nañ ñëw moom di defaru, macha Allah. Mais nag instant bii nii pour def comparaison dina xaw a difficile parce que jub seegul à 100 % quoi, parce que il reste 5, 6 jours ah moo ci des. Donc instant bii nii après daal la ñuy gën a mën a xool sunu xool comparaison bi ba xam par rapport ak bu ren ak bu daaw ban mooy gën a joxe.
Comprendre na, parce que ñun la plupart bu affaire yi desee 3 jours ba 2 jours la ñuy door a mën a liggéey normal, fanaan 2 jours, 3 jours, après bu jeexee ngay door a xam bu daaw beeg bu ren bu dàq quoi.
Jullit Tabaski di gën di jege si, waaye fépp foo dugg rek ci Sénégal ñuy xamle ni daal ren ji julli gi neexul dara ndax xaalis dafa amul. Ñu dee ñaan Yàlla may ñu fekkee ak tal, fekke ay at yu bëree bëri.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.